Man sàkka fi kawni ibni Abdullahi.
Mbokki jullit yu tedd yi, bàyyeekoo ci ay gox yu fasantikoo ak ci ay palaas yu wuutee, daje ci néegab Yàlla bu tedd bi gën a tedd ci quartier bi, ñi bokk daje ci bisam bu màgg bu tedd bi, bokk ci juróom ñaari bis yi gën a tedd ci at mi. Maa ngi leen di nuyu, nuyu kon bi gën a tedd, di nuyu waa aljana, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyu bi di ko gunge ndokkeel leen ci koor gu màgg gi ñi génn, di jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla rek lañ ko mos a jaamoo, muy jaamu Yàlla goo xam ne mucc na ci ngistal, muy jaamu Yàlla goo xam ne mucc na ci ëllëg koo ameel àq ñi koy jël di ko ko fayee, muy jaamu Yàlla goo xam ne mucc na ci ak màbbu, bu ko Yàlla xasee nangu dara mënu koo màbbu lu dul murtat. Kon jaamu Yàlla gu màgg la muy koor. Yàlla dimbale nañu, santoon nañu ko, màng nañ ko, Yàlla nañu ko Yàlla nangul te nangoo ko moom ci nim toll, bañ koo nangoo ñun ci niñ toll. Ma ndokkeel leen ci bis bu màgg bii di iidul fitril mubaarak, bokk ci juróom-ñaari bis yi gën a màgg ci at mi, yi ëmb seeni guddi, di bis yoo xam ne tabaarakallaahu ni ko yonantu bi waxee, ku sàggan ba mooy ci Yàlla, yaag ki mooy Yàlla ci bis bi ñuy àtte jaam yi yéen a yem àtte. Kon xam nga ne loolu bis bu màgg la, di bis boo xam ne bu masaan a jot, yonantu bi dafay santaane xale yeeg mag yeeg njagamaar yeeg jeeg yeeg màgget yi, ba ci soxna yu yore reegal sax. Ummu Atiya mu ne yonent bi dafa ñu daan sant nañ leen génnee ñoom ñëpp ñu dem ca bayal ya feetu feet gi, donte ñoom duñ julli, waaye ñi nekk ca gannaaw soxna yay julli. Yërmande Yàlla ji buy sotteeku sotteeku ci seen kaw. Moom kenn rek ak bis bu mel ni moom mooy feet gi matale ñëpp. Waaye feet goo waxate gudul iidul fitri, nekkul iidul adhal mubaarak, ñenn na koy feetu. Waaye bii moom xale yeeg mag yeeg màgget yeeg ñu tële ñeeg ñëpp bokk nañ ci feet bi. Bëgg ñi bokk cee tax ci feetu ko, Yàlla santaane ci ndigalu yonantu bi, yonantu bi defaluñu ko ne nañ ci génnee asakay muram koor nga daan wër di yalwaani ba mu yàqal leen feetu feet gi, ñi mën a jël loola man koo doyloo ci bis bi ba duñ laaj kenn dara. Loolu lépp njàngaleem lislaam la ci wàllu social, njàngaleem lislaam la ci wàllu société, ndax lislaam projet de société la. Mu mel ni nag koor gii ñu doon koor muy koor ak farata gi di lan 2023 moo jeex de, waaye koor jeexut, jaamu Yàlla jeexut. Moo tax weer wii ñuy dugg tàmbalee ko bisab tay bii balaa jeex, yonent bi sàkku na ki ñun ñii ñëpp ko man nga góorgóorlu ba woor ci juróom-benni fan. Boo ko taqalee baax na, boo ko teqalee baax na, boo ko sësee ci gannaaw bi ñu waree baax na, boo demee tamit ba koor gi ba weer wi bëgg a jeex nga def ko tamit baax na. Mu ne boo ko defee dañ la bindal payooru ku xoor at mi yépp, ndax weeru koor wi am nañ ci point ku xoor 10 weer, mu des nag at mi ñaari weer, ñaari weer boo complété juróom-benni fan, fan bu ne taxaw 10 fan, dafay taxaw taxawaayu 2 mois. Kon ndeke koor sax jeexut. Même bu weer wi jeexee, yonent bi nee na bëgg na ki jullit bu ne. Abi Hurayra ne sama soppe bi moo ma ko dénkoon, mosuma koo bàyyi ba ma koy fekk, mooy julli julleeg witar, julli ñaari rakk ay fay nange, ak weer wu ne ma góorgóorlu ba xoor ki ñetti fan. Kon ku ko man sax bu koor gi weer wi jeexee gannaaw juróom-benni fan yi, weeru tabaski ñëw, fexeel ba woor ki ñetti fan. Yeneen weer ya ca tegu noona noona ba weeru koor wi dellu siwaat. Waaye buñ ne koor gi jeex na rek, ñi ajaat koor jëmaat déwén. Kenn ku nekk ñun mel ni kuñ tënkoon tënki ko, kenn ku nekk ki ñun mel ni picc muñ dugaloon ci kaaf ba génnee ko. Bëgg a boyolaat sa bakkan ci lu la neex, bëgg a boyolaat sa bakkan ci fu la neex, loolu dafay wane màndargaam ñàkk a nangu koor. Koor gu nangu ñu ngi koy xamee ci gannaaw ba nga ca génnee.
Li nga doon def ci lu baax lépp nga yokk ko, la nga doon def ci safaan ba yépp nga bàyyi ko. Loolu mooy tekki ne sa koor gi nangu na, te koor guñ nangu dara dul fayam lu dul borom dem aljana rek. Yonent bi ne itqun mina naar, te itqun mina naar ku ko am jël nga sa laissez-passer war a dem aljana. Kon na ngeen yëg na tamit koor jeexut, waaye jaamu Yàlla sax jeexut. Jaamu Yàlla ay escalier la, boo yéeg ba foo ne yegg nga, mu ne la téenaatal, am na yu nekk sa kanam. Moo tax bisab tay bii ci la weeri aj yi ubbi. Moo tax ku bëgg a dem Makka, Yàlla def ci yow istitaatu, booye bu la neexee gaaw nga dem verse ji balaa affaire bee fees, liste bee fees. Nga xam ne kon Yàlla ne li ngeen jëlee woon ci koor gi ci jom, jëlee ko ci ragal Yàlla, jëlee ko ci xajoo seen moromam nit, jëlee ko ci yaatu dënn, jëlee ko ci mën a dimbale sa moromam nit donte xamoo ko. Waaye waaye jël leen loolu lépp ngeen def ko muy ab yóbbal, ngeen takk ko na ñëw wuy si ma Makka. Ndax da ngeen fay dajeeg ñoo ngeen bokkul ak waasoo, te bu sa dënnu yaatuwut doo mën a dund ak ñoom. Da nga fay dajeeg ñoo bokkut ak làng, bu sa dënn yaatuwut mën ngaa joteeg ñoom. Da nga fay joteeg ñoo xam ne da nga fay dajeeg ñoo xam ne bokku leen culture, bu sa dënn yaatuwut mën nga faa wax waa nga jëf ca loo xam ne mën naa màbbu sa jëf. Ndax fi ñëpp war a setee, ku fa tilimee dootoo setati. Te Makka moom dafa dansé ba Ibnu Abbas dafa ne moom laa gën a ragal ci Madina, ndax Yàlla fa wax ne Makka waxuma sax wax bàkkaar, waxuma jëf, waaye ku ko namm rek, wa man yurid la wax, ku ko namm foofa rek ñu bindal la bàkkaar. Kon nañ bàyyi xel ne liñ jëlee woon ci koor gi ci ay vie, jëlee ko ci ay point, nañ ko takk def ko muy sérité, ñu yóbbu ko Makka, mooy tax ñi mën faa jëlee ak aj boo xam ne Yàlla dana ko nangu. Tabaarakallaa, weeru koor wi jeex na. Weeru koor wi nag université la bu amee juróom-ñaari faculté, faculté bu nekk di jàngal benn organe ci juróom-ñaari organes yi ñu Yàlla sant ñi topp ko ci. Juróom-ñaari organes yooyu tolloog juróom-ñaari bunti safara yi. Kon nit ku nekk juróom-ñaari safara mi ngi sa buntu, mi ngi sa kanam. Laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum. Juróom-ñaari porte yi safara yooya moo tolloog sa juróom-ñaari cër yi la Yàlla togg jëf. Sa jëmm ji li muy bari bari, juróom-ñaari cër rek la ci Yàlla soxla nga topp ko ci. Juróom-ñaari cër li la sant tamit nga bañ ko cee moy, yooyu rek nga ko mën a moyee. Juróom-ñaari cër yi la ca ëpp ñaar la: nopp ñëw di ñaar, bët ñëw di ñaar, loxo ñëw di ñaar, tànk ñëw di ñaar. Bu ko defee ya ca des nag moo nekk benn, muy awra ak xol ak làmmiñ. Juróom-ñaari faculté yii université koor doon jàngale, ku ci at mi bu ëllëgee juróom-ñaari bunti safara yépp tëggu ki sa kanam nga mukki ci, juróom-ñetti bunti aljaana yi ubbee ko, bu ëllëgee bu la ci neex nga dugg. At mi ca nag lu jafe la, ndax juróom-ñaari cër yi bi ci gën a tëradi, gën cee naqaree canaliser, gën cee naqaree wat, boobu rek laa ciy waxtaane, muy thème bi mooy làmmiñ, moo ci gën a garaaw. Jëmmam tuuti na lool, waaye tooñaangee mu rëy na lool. Làmmiñay li gën a bon ci cëri doomu aadama yi bu bonee, waaye làmmiñay li gën a baax ci cëri doomu aadama yi bu baaxee. Làmmiñ moom kenn la Ibnu Abbas ne moo mérito ñi tëj ko peine de mort. Ñi ñuy àtte yëpp di leen tëj peine de mort, ki gën a aajowoo ñu tëj ko peine de mort mooy làmmiñ. Mooy loo xam ne moo la mën a xëy def la ngay jullit, balaa ngoon a jot mu def la yéeféer. Loolu Alquran wax na ko, wala qad qaalu kalimatal kufri. Kon baat rek nit mën na cee nekk yéeféer. Ci kàddu muy làmmeñ ci la Yàlla rëbbee. Li Yàlla rëbb ci làmmeñ moo gën a bëri lim rëbb ci jëf. Moo tax mu ne wa lu'inu bi ma qaalu, waxut wa lu'inu bi ma faalu. Kon rëbbeef na leen ca lañ wax. Koo gis ñi rëbb ko mu dugg safara rek, ñaareel làmmeñam moo ko fa dugal. Bos na koo wax yonentu bi ne moytandiku leen seen làmmeñ yi. Benn saxaabi yu ne ko wa inna la mu'aaxisuuna bi ma natakallam, kon li ñuy wax Yàlla dafa ñu koy jàppee. Mu ne ko sakkalat ka ummuka wa hal yakubu nnaasa fi nnaari ala wujuhihim illa xasaidu alsinatihim. Mu ne ko waaye yow yaa féex, Yàlla na la sa yaay ñàkk, waay xanaa xamoo ne nit ñi bu ñuy dem safara la ca ëpp seen nguubitu làmmeñ rek moo leen yóbbu safara. Kon làmmeñ sax Yàlla rëylu na ko. Yàlla mu màgg mi ñuy màggal nee na làmmeñ a rëy ci kàddu gi mu wax. Kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim, kaburat kalimatan Wala ka maanaam kaburat maqtan indallahi an taqulu ma la tafaluun. Lii lépp làmmeñ moo koy jëf. Benn cër la bu mën a jëf-jëf yu bari yu bon. Làmmeñ bu mënutoon lu dul jëw doy na, bu mënutoon lu dul rambaaj doy na, bu mënutoon lu dul ngistal doy na, bu mënutoon lu dul yàq mbokk doy na, bu mënutoon lu dul taal guerre doy na. Guerre boo gis mu takk ci àdduna bi, boo toppee tànk ya rek làmmeñ a ko taal. Bu mënutoon lu dul tas sëy doy na, bu mënutoon lu dul yàq ak bokk ak dëkkandoor doy na. Waaye nag moom dafa boole yii yëpp ma wax, manee ko ndoor. Kon làmmeñ lu bon la, làmmeñ lu yées la. Làmmeñ nag takkaayoo yi muy takkaayoo ci ay gànjar ba ca gën mooy dëggu. Gànjar yi muy takkaayoo ba ca gën a bon, gën cee yées mooy kàcc. Te moo tax suñu réew mi, man jàpp naa ne Sénégal bu ñu jàppoon ñu ne ñaari fan bu kenn kàcc, billaahi réew mi dana naat. Waaye xëy ba ngoon jot, li ci gën a bari rek kàcc rek, fa mu gën a kawee ba ci suuf. Loolu Yàllaa ko nattoo réew mi, te loolu baaxut. Kàcc dafay tas réew. Moo tax gis nga Yàlla engagement wu kàddu la njëkk a jël ci nit ca alamul arwaax. Ba dara xewagut, jëmm yi solo guñ jëmm, roox yi kese nekk fi, mun a jël leen engagement ci waaw, ne alastu bi rabbikum, ñëpp ne xaaloo balaa. Ku waxoon waaw nag, boo ñëwee fii ne déeréer rek, mooy war na nga dem safara. Moo tax ab jullit bu xasee wax waaw, waawam jooju na fexe ba bu ko dara dindi. Maam xalifa xutbu bi Yàlla dafa daan wax ne ku bëgg say waaw di waaw, say waaw war naa néew. Borom waaw yu bari foo ko fekk waawee dara du ci nekk dëgg. Kon Yàlla fonk na kàddu. Moom ci boppam tamit mi santaane sàmm kàddu, ci boppam la ko njëkkee. Moo tax foo jàng ci alquran mu ne man Yàlla du ma wax di dindi li ma waxoon, inna laa laa yuxliful mi'ad. Man lu ma xas wax danaa ko def, lu ma leen dëxal ci teraanga danaa ko def. Yonentu bii mu yónni woon ki ñun, lim ko taggee ci alquran bokk na ci sàmm kàddoom. Moo tax mu ne du waxee ci bànneexu bakkanam. Kuy waxee ci sa bànneexu bakkan mënoo sàmm sa kàddu. Moo tax mu ne wa maa yantiqu anil hawa. Mu bëgg tamit mbooleem kuy jullit nga sàmm sa kàddu, ndax gor kenn mënu koo xeew ci buum, mais dañ koy xeew ci kàddu. Nit ku nekk kàddu rek lañ la mën a xeewee. Boo waxee ñu ne sa kàddu gi ci lañ la mën a xeewee, waaye sa kàddu gi tamit moo lay xewi. Moo tax yonentu bi ne fonk leen kàddu gu dëggu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne day diri nit ki ba yóbbu ko ci mbaax, mbaax diri nit ki ba yóbbu ko aljana. Alaykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri wa innal birra yahdi ilal janna. Waaye iyaakum wal kadiba fa innal kadiba yahdi ilal fujur wa innal fujura yahdi ilal naar. Ku sa kàddu, ku mënta sàmm sa kàddu rek dem nga ci mbon, kàccoor. Ku dem ci kàccoor dem safara. Ku sàmm sa kàddu dem ci mbaax. Képp koo xam ne dem nga ci mbaax, mbaax gi boo liggéey moo lay diri ba yóbbu la aljana. Kon nañu sàmm suñuy kàddu ci suñ digganteeg suñ borom, te ñoo ko waxoon balaa. Kon balaa jooju tamit bu ñëwee nañ ko gën a respecté. Nañ sàmm suñ kàddu ci suñ digganteeg suñ nawle yi, sàmm suñ kàddu suñ digganteeg suñuy morom, ba lépp loo xam ne tey yaa ngi koy wax nit ki rek mu nekk ci loo xam ne loo nar koo def la. Waaye tey Sénégal li fi ëpp, ku fi wax ak nit, bu la waxee tamit la ca gën a bëri 90% gëmoo ca dara. Bu waxee nga ne ah man de wax dëgg Yàlla gëmuma ca dara, xanaa kay am gi moo may bett, mais ñàkk am gi moom du ma bett. Loolu nag bu demee ba réew yegg fa yàqu na. Kenn wóolatut kenn ci kàddoom, kenn wóolatut kenn ci ay waxam. Nit nag boo demee ba mënoo compter ci waxam, ci lan nga mën a jàpp ci moom? Nopp ya ngay jàpp, wala tànk ya ngay jàpp, wala loxo ya? Kàddu rek lañ mën a jàpp ci nit. Kon nañ fonk suñu kàddu bu baax a baax a baax, mooy lépp buñ ko sàmmee rek Yàlla mën nañoo dimbale. Ibnu Mas'ud dafa ñëw ci Yonent bi ne ko dénk ma ci lan lay ngoy. Mu ne ko qul amantu billahi summa staqim, waxal ne gëm naa Yàlla, boo ca baxee ko nga jub kocc. Mu ne ko ana lan nga gën a ragal ci man? Yonent bi téye làmmiñ ne li ma gën a ragal ci yow mooy làmmiñ. Kon nañuy sàmm suñuy kàddu, xam ne kàddu mooy doomu aadama. Tabaarakallaahu, bu ñëpp bokkee sàmm suñ kàddu rek réew mi neex, réew mi jub, réew mi naat, réew mi fi ñu bëgg tamit mu mën a yegg, Yàlla mën ko faa yeggale. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla nañu Yàlla dimbale ci kàddu yi. Kon faculté yi nga xam ne moo nekk ci université weeru koor juróom-ñaar la, tolloog juróom-ñaari cër, tolloog juróom-ñaari safara. Benn faculté dong laa ci tudd, mooy làmmiñ, ndax mooy avocat wu cër yi, moo gën a garaaw ci cër yi. Cër yépp buñ xëyee dañuy muslu ci làmmiñ, ne ko yaa ngi nii, yaa fi gën a bon, yaa fi gën a dëng, yaa fi dàq tappale, yaa fi dàq kàcc, boo jubee ñu jub, boo dëngee ñu dëng. Cër yépp laa wax, Yonent bee ko wax. Buñ xëyee ñoom ñëpp la ñu muslu ci làmmiñ.
Ne ko ñun ci yow rek lañ dépendre, noo mel rek ñi mel ko. Ndax bàkkaar boo gisee leen cër yi def rek, làmmeñ a koy togg ba mu ñor, cër ba ñëw signé ko. Muy lu mu mën a doon nag, bu la neexee nga xalaat lu mu nekk rek, làmmeñ a koy togg ba mu ñor rek, cër ba ñëw signé ko. Moo tax làmmeñ bu jubee lépp jub, bu làmmeñ dëngee lépp yàqu. Yal na Yàlla jubal suñuy làmmeñ. Yàlla nañu Yàlla bokk ci ñi bokk ci ñi Yàlla sant ne wa kunu maa sadiqin, na ngeen bokk ci ñu dëgguña. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Kullu amin wa antum bi xayri, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.